Internautes yi ñuy suivre à travers suñu page Facebook Galaxy Info ak suñu page YouTube, suñu chaîne YouTube Galaxy Info, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm ci seen taxaw bi ngeen taxaw di ñu seetaan tey ci suñu chaîne YouTube donc ak suñu page Facebook. Ñu am mbégte dalal tey honorable député Aïssatou Diouf, ñu koy wax Aïda Diouf, mu nekk député de la 12e législature ci APR Benno Bokk Yaakaar. Tey ñu am mbégte janoo ak moom. Balaa ñuy lancer suñu série de questions, ñu bàyyi honorable député mu nuyoo ak mbokk internautes yi ñuy seetaan Sénégal ak li wër Sénégal.
Waaw, asalaamaaleykum Biguine, maa ngi leen di nuyu, di nuyu mbokk Sénégal, di nuyu mbokk Afrique, di nuyu ñëpp, di wax ci sama tur nag, mais di wax ci turu waa Fatick, di wax ci turu sama quartier Ndouk, mais di wax ci turu Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne moom laa bokk. Di nuyu ñëpp, di kontaan trop nag ci invitation bi, parce que c'est venu à son heure vu les questions politiques qui se passent dans ce pays, les questions sociales, les questions de violence, tout ce qui se passe dans ce pays, vraiment muy nekk à la une des journées chaque matin que je fais, et ce depuis plusieurs mois. Je crois que sànni ci sama grain de sel da ci am solo.
Nan nga jàngatee, honorable député, résultat yi nga xam ne yéen Benno Bokk Yaakaar am ngeen ko ci élection locale yi ñu passé, muy le 23 janvier passé, malgré que amoon na liste parallèle à la liste Benno Bokk Yaakaar? Quand même, c'était pas tellement reluisant en termes de résultats. Yow yaa ngi àndoon ak le maire Matar Ba bi nga xam ne moom la président quand même investiratoon. Nan nga jàngate résultats yi? Da nga siy kontaan? Voilà.
Waaw, kontaan naa ci benn côté, même bu fekkente ne am naa ci lu ma war a wax ak loo xam ne war nañ ko ci jubbanti. Kontaan naa ci question parce que ma bokkoon ci coalition Benno Bokk Yaakaar, président Macky Sall investir le maire Matar Ba bi nga xamante ne xalaatoon nañ ne c'est le meilleur choix, et effectivement c'était le meilleur choix, le meilleur profil. Mu tànn ko, mu jiite coalition bi, mu battre campagne dans la commune. Ñu ànd ak moom, ñun ñi nga xam ne ñu nekkoon les anciens et anciennes militants ak militantes APR ak Benno Bokk Yaakaar, ñu ànd ak moom, ñu ci ëpp bokk ànd ak moom, ñu battre campagne, ñu gagné. Mais naka la ñu gagné? Xam nga contexte bi nga xamante ne moo ci la élection yi ñëw, moo nekk contexte bu doy waar, parce que je prends le cas spécifiquement de mon quartier Ndouk où j'habite. Si je prends le quartier de Ndouk où j'habite, il y avait les opposants les plus farouches fii lañu dëkk sama quartier Ndouk. La ko topp mooy il y avait des dissidents du parti yoo xam ne ñoo dem ber seen daal, ñu tudd seen bopp Àndu Nawle, mu regroupé nag plusieurs responsables. Ñooñu ñëpp ci quartier bi lañ dëkk, donc wartoon a nekk lu yomb. Ñuy góorgóorlu ànd ak Matar bi, mu jël les moyens qu'il avait, def ko dans la commune, surtout dans notre quartier, accompagner ñu, tabbu ñu conseiller ak ay conseillers tamit de surcroît, jël jeunes yi nag def leen au devant de la scène. Mu nekk image bu affaire bu rafet. Ñu jàkkaarloog waa Àndu Nawle yi nga xam ne ni ma la ko waxee, c'est des dissidents, c'est des opposants, ñu nekk fii ci quartier bi. Loolu day métti ci Matar Ba, te loolu moo amoon dans presque tous les quartiers de Fatick, mais dafa gën a raw fii ci suñu quartier Ndouk bi ma dëkk en tant que député sortante. Affaire métti loolu, ñuy xeex ak ñoom, di xeex ak ñoom, suñu moyen lu mu bëri ak lu mu tuuti yëpp, góorgóorlu nañ ci li Matar Ba joxe laay wax de, te ma tekki sama bët, xam ko, fekke ko, ànd ak moom battre campagne. Ñu jëlee ji ko fële ca buntu Fatick nale, ci buntu quartier bi, ànd ak moom dox de 11h à 2h30 de l'après-midi, soo ko yegg HLM. Man xam naa li nga xam ne moom lañu liggéey fii, li jeunes yi liggéey ak li xale yi jigéen ñi liggéey. Affaire bu nekk affaire bu métti, waaye nag ñu ànd ceeg jël suñ courage à deux mains, di liggéey, di liggéey, di liggéey, di dox li ñu war a dox, di wax li ñu war a wax. Mais fekk dëkk bi nekk situation boo xam ne kenn mënatu ko woon a contrôler. Il fallait que nga nekk homme de terrain, xam dëkk bi bu baax a baax, xam ñu électeurs yi pour mun cee génn. On a gagné, mais avec difficulté quand même.
Voilà, parlant dégg naa la, dégg naa la ngay wax Ndouk. Man ci jàngat bi ma def, en tout cas je sais qu'en termes de résultats, école Faydaali foofu la Ndouk di voté. Te Ndouk, école Faydaali bokk na si école yi gën a yées résultat ren ci élection locale. Loolu noo koy jàngatee?
Ni ma koy jàngatee mooy ce que je viens de dire. Dama ne les opposants les plus farouches de Fatick qui habitent Ndouk, ne habitent Ndouk, tous les opposants, les responsables de l'opposition, opposition bi ci boppam, Du benn opposition, du ñaari opposition. Képp ku opposé wu Macky, président Macky Sall rek, wala nga opposé Matar Ba rek, fii nga dëkk ci quartier bi, amul beneen quartier.
Liste parallèle yi waa Ndouck ci
Ba pare liste parallèle yi waa Ndouck ñoo ci ëpp tamit. Loolu naka lañ ci waroon a mën a génne sans moyen? Président nag mel ne ku ñu déggul. Ñu jéem lu nekk, lu nekk jéem nañ ko, lu ne def nañ ko. Vraiment ñuy dox di wax, du ànd ak suñuy mbokk, di ànd ak suñuy xarit, di ànd ak suñuy dëkkandoo, di dox di wax ba affaire bi sotti. Mais ni mu sottee, bu fekkoon ne président teeloon na cee jóg, oo ñoo ne wax ak ñoom, mbaa mu oo ñu ñu nekkoon du muyee la mayo, kon du demee noonu. Mais loolu président defu ko, moo xam ne tax defu ko. Loolu moom dama dugg ci foofu. Mais li ma xam daal mooy gagné nañ leen, mais avec difficulté. Te bu fekkente ne noonu lañ nar a jëmaate ci élection yi di ñëw, dana métti. Su yeboo président moom moo seet ba xam ne muy doxalaatee Fatick, parce que tamit Fatick dafa am lu fi ne, dafa am ay réalité, dafa am ñoo xam ne bu ñu nekkee ci parti di ci liggéey, nekk ay responsable, da nga leen war a di gestu leen, nemmeeku leen, jàppale.
Nga baal ma, loolu.
Te loolu c'est pas le cas.
Loolu dinañ si ñëw. Soo
C'est pas le cas, du ma la ko may, dama ci damay tarxiis.
Ah, da nga may may, loolu dinañ si ñëw. C'est-à-dire yaa ngi may bëgg a dugal si investiture yi, surtout par rapport ak législative yi, loolu dinañ si ñëw. Mais suñ taxawee fii Ndouk seulement, da nga ma ne dafa bëri opposition. Parce que opposants yu bëri fii lañ ne. Te am na ay opposants yoo xam c'est de haut cadre, xam naa si ñu bëri. Mais liste parallèle aussi, ñi ci ëppoon nekk biir APR fii lañ ne. Mais Ndouk aussi, est-ce que du problème mu représentativité la ñu am par rapport ak les postes nominatifs ak yooyu? Loolu mooy
Ci élection locale yi, ci élection locale.
Est-ce que am nañ ku leen représenter au niveau de l'APR, un responsable?
Mais amuñu ko, amuñu ko. Nous n'avons que seul petit DG qui s'appelle Maïssa Mahécor. Petit DG, su ma ko waxee mooy c'est un jeune.
C'est pas péjoratif.
Direction bi ñu ko jox tamit du direction boo xamante ne du populaire, yàgguñu ko créé. Mu nekk un jeune di góorgóorlu, ñu jox ko direction bi, yàggul, élection yi ñëw. Waa benn Maïssa Mahécor, damay laaj ndax moom mun na représenter Ndouk. Kon ñun ni ñu ci doon def rek, dañ ko doon def si aqulaay taala ak gëm parti bi. Mais loolu ñu defoon, man ay dama dootuma ko defati, ndax xam naa li ma daj te dégguma ci jërëjëf. Xam naa li ma daj te ba ñuy def élection mairie bi ak maire yi, kenn dugaluñ ci, parce que normalement Ndouk ak li mu daj ba am résultat bi mu am, malgré que def na li mu mën yëpp, malgré que opposition bi yëpp fi leen dëkkoon, ñoom tey Ndouk waroon na am ku leen représenté ci conseil municipal bi. Am nañ ay conseil, d'accord, mais amuñu ci bureau municipal bi benn. Président noppi ci, garde mutisme am. Ñu ne loolu mooy benn. Ñaareel ba, kenn jàppale wuñu ci li ma yëg boog, du weesu lu ñu Matar Ba dimbalee, man yëguma ko. Élection yi kenn dimbalewul, kenn dimbale ñu ñun waa Ndouk. Moyens yi nga xam ne ñoom la waa benn ñi amoon sax, ñun amuñu ko. Waa loolu nag, est-ce que mën na ko continuer di ko politique? Ñu sonn lool. Dem nañ ba am na bureau boo xam ne dañ fa ex aequo ak waa Àndu Nawle. Dëgg rek laay wax, ndax man du ma toog ci biir Ndouk gi di wax loolu amul fay daal. Ñoo deete waaye benn bureau bi ñooñu fa ëppale une voix, xam nga deux voix, kon gañe la rek, ndax benn voix la gañe nañ ñu. Mu des cinq bureaux de vote, je crois, si je ne me trompe. Cinq bureaux de vote yooyu ci lañ leen gagné. Léegi nag loolu victoire la, d'accord, parce que dañ doon xëccoo, gagné nañ. Mais nañ jàngat gagné bi, li ñu am ci Ndouk bii fii nii ak li nekk ci biir Ndouk gi actuellement. Président bu ci dugal yokkuñu doole, seet ay nit, personne ressources yi fi nekkoon, jox leen ay ndombo tànk, jàppale leen, épaulé leen, accompagner leen. Waxuma dañ opposition day gagné, opposition moom mënu fi gagné, waaye dina saf saf, ndax am na résultat yoo xam ne bu génnee ci digg Fatick bii. Mais nous nous sommes sortis avec 37 %, 37 % dans la commune, 47 % dans le département, bien que nous avions tous les moyens du monde ci ñuñ ko jox. Ñun moyen Matar Ba lañ gis fii ci commune bi, ci suñu quartier bokk, te moom la def ci quartier yëpp. Waa léegi ndax loolu nit mën na ci continuer di politique? Mënu nekk. Président Macky Sall dañ ko jàppale, man ma concernant, ndax li fi nekk dama ko mun a wax, ndax xam nga tax ma war koo mun a wax, wax li xew Fatick. Damaa fekkee du début à la fin, te commencement ba ca PDS ga, ba may monter cellule PDS yi fii, tout le monde était témoin. Man kenn maa doon dugg Fatick di monter ay cellules, di monter ay cellules, di monter ay cellules, ba affaire bi nag commencé rëy, ci la nit ñi ñëw fekk si ñu. Mais président Macky Sall, du ma wax sax président parce que boobu temps Macky Sall la tudd, bi mu ñëw fii Fatick, je suis la première personne femme bu ànd ak moom di liggéey. Ku ko weddi rek na def live, taxaw wax ñu dégg la. May dox tànku neen, may dox yaramu neen. Am na bés wax ne yaayam bi ko jur Yàkkumba, Yàlla na ko Yàlla yow, daf ma oolu ba ma ñëw, mu ne nee na Aïda Diouf mu ñëw jël daal mu bàyyi benn daal mu bàyyi ci kër gi, ndax nit mënut a bàyyi daal lu mot 5 fan ci kër te ñëw jël si ko. Dama naan wër di wax ci Macky Sall ba di dajale ay nit, ba sama daal bu waddee te daggee, dama koy tayle for, dama ko fay bàyyi Dem utiwaat beneen daal di sol yére bu xotteeku, di wax ci téléphone boobu. Kii mi ngi soog a xew portable yi, boo roofee écouteur sa nopp di wax di dem, ñu naan: "Ay doomu yaxara ji, kañ la dof? Ay waay, kii ku muy waxal?"
Mais honorable, Macky Sall def na la député, tax na nga am ay teranga quand même. Maa ngi romb oto bi fee mu normal ba dee. Bon, xaw ma, bon, vraiment.
Xam nga yaa ngi may tooñ.
Bon, de je sais que aussi membre Membre fondateur APR nga aussi.
Xam nga boo bëggee émission bi jeex. Soo bëggee émission bi jeex, bul ma wax loolu.
Membre ma waa, d'accord, maa ngi jégalu.
Je ne cautionne pas ta question.
Merci beaucoup.
Parce que tu es témoin auditif oculaire.
Je D'accord.
Tu es témoin des faits. Parce que ba ma la rombee yow, bien que journaliste nga léegi, tu t'es érigé en journaliste, ndax da ngaa jàng ba nekk journaliste léegi, ndax jàngalekat nga woon, sa njàngale ko may. Mais fekkee nga fii ma lay romb sa buntu kër benn bés na nga naan ma: "Ma sœur, da ngaa war a taxaw ñu jàppale la, nga dëggal sa bopp, ndax yow li ngay def fii kenn def ko fi ci Fatick. Yow ak Malick Wade Gueye sa mag boobu bokkal rek bàyyi ca mag yóbbu na ko bitim réew." Kon yow fekkee nga suñu cellule bi ñuy monté suñu secteur.
Bien sûr.
Sa comité.
Fondateur 2009.
Mangoog sa kër la commande fekk na man muy taw. Macky Sall, Macky Sall ni tuddoon temps yooyu, moom ñoom Mbaye Ndiaye ñoo monté suñu ñaari comité, maag Malick Wade Gueye. Mais loolu fekk na sax man ma dox ay année, fekk na ma dox ba mënatumaa dox. Fatick tout tourné autour de Aïssatou Diouf. Tey dafa neex ba kenn ku ne jóg taxaw, ndax gis nañ njëriñ la. Après ba ma ootee nodd, gis nga Bilal moo njëkk a nodd, gaa yi uyu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga Cheikh Ibra Fall moo njëkk a feeñal Cheikh Ahmadou Bamba. Noonu laa meloon nag Macky Sall ci Fatick bii. Damaa nekk takkandeeram, di ko jàppale, di ko niital yoon wi. Dama naan wax Macky Sall, ñu ne xamuñu ko, Aliou Sall lañ xam rakkam, ndax dafa demoon teel dem jàngi bitim réew. Mais nag su demee ba nit kër ñoom Ndeye Ndiaye Gawlo, doomam yaa ngi nii toog, fa la ma doon ooyee téléphone chaque jour, nopp ak gémmiñ may uyu, mooy laaj situation Fatick, may rendre compte, di monter ay cellules, ba monter cellule seen biir kër maa ko monter. Après le Semou Diouf UJTL ñëw mottali ko, ñu def ko secteur. Non, xam nga fi nekk nii bu sotti am borom ku nekk damay dégg ñu naan ba ma àndee président Macky Sall 2098 ak yooyu, dara amu ci. Am na ñuy wax ne 98 lay àndoo Macky Sall, boobu amuñ sax 15 ans, kon nu ñu mën a wotee?
Honorable député, yow ku dogguma la, mais da nga mere président Macky Sall wala lan nga bëgg a wax? Ñun on ne comprend pas.
Non, si vous comprenez très bien ce que je dis. J'ai fait la Damaa wax sama cursus, wax sama palmarès, wax jeunesse li nga xam ne moom laa def ci parti bi, ah, du début.
bàyyi wala da nga koy
Te teg ma maa coupé sax, da nga maa coupé ca ba maa bëree ba Fatick dajaloo ba bu ma fii daan teg kaar yi, mu commencé Crédit Mutuel ba HLM, lu ëpp 100 kaar ñu uti Dakar. Man ay damaa ko daan mobiliser man kenn. J'étais chargé de l'organisation et de la mobilisation. Du woon lu ndaw, dafa miser woon ci man parce que dama ko nangoon a sonnal. Boobu dara du dara, maa daan oote. Bu ma oote waan ba nit ñi ñëw, nañ bàyyi di wax ne Macky Sall defal naa ko lii, ko wax damay mer. Nañ bàyyi di wax ne maa jiitu ci Macky Sall. Macky Sall taxaw na fii ci berger ne leen ne ma koo jiituwul ci man, jiituwul la ci man. Li nga ma defal ci Fatick kenn defal ma ko fi, yaa njëkk ci man. Kon bul faale kenn ci li ñuy wax, doxal sa dox. Ma di ko dox, di ko dox. Pourtant ba njëkkee fal député, faluñ ma, Ami Diallo lañ fal. Pourtant maa ji woon terrain bi, maa créé consortium des femmes Amazones, ciblé ay nit, ne ko dama seeti nit, ne nit ka Malick Kayre, yàlla na ko Yàlla yërëm, fii la doon liggéey service du tourisme. Mu ne ma ay dama ne ko ah, mu ne ma lii ngay doxal ci Macky Sall ci dëkk bi, yow rek yaa koy dox. Gis naa ne tu es vraiment dégourdi, mais sa yëf dafa dese assemblage, il faut ñu jàppale la daal, nga di ko def ci ay documents, di ko tënk, ndax boo waree dajee ak Macky Sall nga xam ci li nga koy présenté lu mu doon. Am naa bureau, soo ñëwee ma yóbbu la ci sama bureau nga di ko, moo ñëwee ma yóbbu la sama bureau nga di ko def, di ko tënk ci ay papier, di ko denc. Su ko defee boo koy seeti nga xam ni nga koy présenté. Ma ciblé ko ne ko maa ko njëkk a dama seeti honorable député Binta Seck. Boobu kenn xalaatu ko, ndax dafa doon dafa yàgg a yëngu ci GIE. Dama seeti Nafi dem, ñaari tur yi laa ko njëkk a tudd, kon ne di ko tudd ay nit, mu dem seeti ñëpp ba ñëpp motee. Xam nga nu mu def? Trahir ma, dem taxaw fal ko ko neex. Ma xeex ak moom, moom Malick Kayre, yàlla na ko Yàlla yërëm. Ma xeex ak moom, nangu consortium des femmes, téye ko. Macky Sall oo ñu Dakar, ñu dem, ma jël ko teg ko ci loxo Ami Collé Gassama, mu jox ma organisation, ma yore ko au niveau à échelle régionale sax lañ ma waxoon, départemental. Maa doon wër di joxe luy prise ak mobilisation. Dama naan dugg moto boobu, Jakarta amul, moto laa doon dugg. Bala ma daan dugg moto sax, saret laa daan dugg, di dem ci àll bi di ooy nit ñi, village environnant yi. May dugg saret ba saret ba saret ba moto am, may dugg moto di oo nit ñi ba Jakarta am, may dugg Jakarta. Ba mujj Macky Marème daf ma ne: "Aïda, dama lay jox ngay luye oto." May luye oto, ndaw mii nekk li gànjaay te takka ba nga ndey ko ma faa mu may dégg, moo ma doon yóbbu, may dem ay course. Bu ñëwee ma dem jox ma, su ma ko delloo weccet, Marème ne ma bàyyee ko weccet bi, ndax moom générosité bi xam nañ ko. Ñu yëndoo wër, bu ngoonee bu nit ñi dajee ci kër gi, daf ma naan: "Lii de yor yaa ko mun Fatick." May oo Fatick bu Fatick daje.
Tey nag bi mu falee kenn ku ne ba kenn ku ne am sa ñetti nit, tey neex naa relégué au second rôle. Dootuma jouer le second rôle, dama ko bañ. Man Macky Sall amul lu ma koy mere. Xam nga tax soo gisee may waxee nii, nit ñi di ko dégg, c'est parce que aw ma fu ma ko waxee, aw ma canal de communication ak moom. Ba ma la waxee ne doon na ma aw ko Ndeye Ndiaye Gawlo, di ma aw ko ñu Ouleye Badiane, loolu yàgg na, mais loolu amatul. Jabaram dama daan jokkoo ak man guddeeg ba teg suba ngoon boobu Fatick melut nii. Waaye bi ñëpp ñëwee na ba ku ne am teraanga, ba ñu dégg teraanga ji ba daw si ba ñëw, ku ne mu jox la teraanga. Man député la ma joxoon 5 at, député ga jeex, ma taxaw nag. J'ai écrit, j'ai lu, j'ai compris, j'ai appris, j'ai voté, j'ai légiféré, j'ai défendu les politiques publiques du gouvernement. Je suis allé ba ñu may traité de prostituée à l'Assemblée nationale, te loolu rek moo fës. Li mu ko défendre kenn mënu ko, te pourtant ñam fa fay, ña fay fay ko 2 millions la ma ko defal, duñ ko defal, duñ ko ko. Te ba tey ñoo ngi fi. Kon xam nga lu may bañ? Macky Sall def na la député bi yoon, président laay wax, def na la député. Député bi 5 at la, jeex na. Samay morom a ngi yéeg ba léegi wàccuñu Assemblée nationale bii mooy seen ñetteelu yoon législature. Ndax dañ maa gën a ëpp mbooloo, wala dañ maa gën a taxaw, wala dañ maa gën juddu, wala lan la mbir mi? Man nag bokk ma ci benn réseau, réseau la bi bokk ma ci, aw ma ko may défendre. Te it am na ñoo xam dañuy défendre seen i doom. Man aw ma yaay ju ma défendre, aw ma papa ju may défendre. Waaye xam nga ku ma xalaatoon ne moom bu méttee, bu demee ba am, dina ma fàttaliku man Aïda Diouf mi nga xam ne maa rëjji woon terrain boobu, kenn ñëwut a tudd tur Macky Sall, ku ko tudd Ablaye Wade defante ak yow. Man dem naa ba Ablaye Wade ooma ma war a dem, moom moo ma ne doo dem, doo dem, toogal fii jàppale ma. Ma ne ko bàyyi ma dem xam lu may ooy, mu ne ma doo dem. Kon Macky Sall ci boppam mu muy dégg fekk ma ko fenn. Consortium des femmes Amazones ba ñu ko créé ba mu sotti, kooko jël ko jox ko keneen, kooko jiite ko, ma xeex ak moom, nangu ko ci loxoom, jox ko Ami Collé Gassama. Ñu continuer, mu dem ba xam ne je suis une force incontournable. Daf leen koy wax ñoom waa Fatick, kenn mënu ma contourner, ndax maa doon mobiliser nit ñi. Tey ku taxaw rek wax ne Macky Sall defal nga ko lii, dama fay nekkul. Kum neex nag tey nga taxaw ne maa lii maay laa, waaye ku am xaalis politique, man nag amatuma, awma xaalis ma politique. Poste Assemblée nationale, ku yaakaar na 1 million 300 mun na laa dimbali ak say militants, da ngay nax sa bopp. Man nag dama am ay xarit, am ay mbokk, am ay dëkkandoo, am représentativité ci dëkk bi nag. Juddoo fi nag, j'ai mes racines dans le Sine, mes parents ils sont nés, kenn ëppale ma fi dara.
Kon tu restes dans les
Je vais devoir Je vais devoir reprendre mon bâton de pèlerin.
Parce que mën nga yàq. C'est-à-dire?
Mon bâton de pèlerin qui était de rassembler les gens, qui était d'aller trouver les gens chez eux et de leur parler.
Toujours dans la.
Je vais le mais c'est pas sûr.
Ah bon?
Oui.
Da nga bëgg a bàyyi APR?
Mais sama tànk ci biti la gën a génn ko ci biir.
Lu tax?
Ndax mais Mais man audience Man première dame bu soxla woon, am na ñu muy recevoir tous les jours que Dieu fait, di leen defal ay teranga.
Audience rek nga soxla ak président wala? loolu def naa mun nga ko am.
Di leen jox ay oto, ak sama oto baa ngi nii paan, oto bi nga ma fekk ñu sës ko ay xeer.
Dafa pan.
Aw ma, waaye oto bi ñuy puus ma yéeg Jakarta ba Fatick di ma gis ci sa député sortante ak li ma ko defal ci dëkk bi yëpp. Ñuy deetewaat. Waaye su ma toogee di wax waxi Macky Sall, vraiment du ma fi jóge. Li ma bëgg a def wax daal mooy bu ma amoon canal de communication ak moom, kon du ma toog di def ay émission ci moom nii ñi ma dégg. Waaye daal dama bëgg daal, je l'invite à revoir sa copie vis-à-vis des Fatickois, surtout des Ndougois. Ndoug daal. Mais la marche des 150 kilomètres a été initiée chez moi, ki ko initié ngi nii toog. Kenn waxatu leen dara, dem nañ ba màggat, amuñu fenn fu ñu xëy, te xam nga lu ñuy teg seen der, fu ñu leen yóbbu ñu xeex fa, wala ñu xuloo fa, wala ñu ba xeex fa, def fa lu ñu leen dàqe. Loolu la ñuy teg. Bu ñu nee nii ñu ne Fatick jox nañ leen lu mat 25 postes, ana 27 postes? Postes yoo xam ne ba nga ko joxee nit ña, du poste yu toqal dara, poste yoo xam ne kenn mënut a ut ak kenn liggéey. Cheikh Kanté bi nekkoon dugal nañu port. Président Macky Sall wala Marème Faye, bu ñu jox poste, ñu koy jox, duñ ko jox ñu ko war a jox. Mais président nañu tegal ci dëkk bi ñoo xamante ne nii bëgg nañ population, bëgg nañ Fatick.
Donc frustration laa gën a gis que désengagement wala bëgg a démissionner.
Xam nga lu ma lay bëgg a xam?
Nga frustré rek.
Ba xam nga ne li may wax nii, ñëpp a ko bëgg wax te kenn ñëwu koo wax. Fatick a ngi métti na trop. Fatick ñëpp mer nañ. Fatick ñëpp a mer te amul kenn koy wax, ndax dañuy ragal ñu ne kon Macky doo leen jox, dootu leen jox dara. Man nag, man à la guerre comme à la guerre, hein. Je ne vais pas jeter des pierres dans le jardin du président, mais tout simplement lui rappeler à l'ordre, wax ko fañ commencé woon. Te teraanga ji tey ñi koy yore di jàppal seen i mbokk ak seen i dëkkandoo, maa leen ci gën a yey, ndax maa fi def fii ci Fatick loo xam ne sama baat di poto kenn def ko na ma benn jeune tontu wala benn jigéen tontu ma, maa indi ñëpp. Sama popularité nag moom du lu ñuy wax laam-laamee. Tey laa gën a populaire, te tey laa gën a ñàkk député. Toog ca marché ba, mu xëyee toog ca marché waxtaan ba une heure ma ñibbi ko dama ko naan defee. Te marché ba laa la nekk di wax ak borom cere, borom jënd, tàccu di fecc ba lépp sotti. Lu sotti am borom. Président Macky Sall, lu ñu ko def laa koy laaj. Man de maa ko bëgg a laaj man personnellement, man li ma ko def man.
Ba depuis 5 ans mu bàyyi ma, ba koo bàyyi na depuis 5 ans, tudd ko, taasoo ko, kon soxlaatoo mu liggéeyal la. Kon su ma demee feneen, waru leen naqari. Waxuma ne dem naa feneen de, mais dama ne j'ai décidé de geler toutes mes activités dans l'APR.
Mais entre temps amuloo ay contact par rapport ak opposition bi? Fan nga war a dem, ay waa, surtout waa Pastef?
Ici, je ne vais pas le révéler ici dans cette émission, parce que gars yi bu ñu xamee fu ngay jëm, mais doo yegg.
Ah bon?
Même président Macky Sall xam na ne man am maa gën ñàkk ma.
Kon am nga ay contact.
En tout cas am maa gën ñàkk ma, ndax man xoolal fi ne nii, li ñu naan sans gagne sans perte, ndax 5 at boo toogee te kenn faale wu la, yàgg ñi mel na yow, bu la neexee nag wax dëgg Yàlla dem. Moom sax nag ba mu yeewee dafa yàgg, mais dinaa la xamal lu bëriwul la. Gis nga élection investiture yi mu def, jël liste nationale dugal ca ña ko neex, ñu dem ñetti yoon Assemblée nationale. Au niveau national laa lay wax de, mu dugal nañ ci liste nationale ba ñoo xam ne ñoo ma mag, ñu ko ci liste ba te bokkut ak ñoo am ñoo xam ne ñoo bokk parti moom ñoom, am ñoo xam ne bokkut ak ñoom parti, mu dugal leen ca. Waa coalition bi li ñu am ñun amuñu ko. Xanaa bi yoon la ci investir si la xaw a kii tuuti, mais ñun sonn nañ. Ñun daal, xam nga, man daal suma yoon nekk man daal.
Pour mu bañ a yàgg, honorable, man fi ma bëggoon ñu laal tuuti balaa ñuy ñëwaat Fatick. Gis nga débat bi aujourd'hui, Yewwi Askan Wi, Benno Bokk Yaakaar, Conseil constitutionnel, gis nga ay décision am, nan nga jàngate loolu? Yewwi Askan Wi du bokk ci élection yi au niveau national, APR liste suppléant am du bokk. Yow entériné nga loolu, entériné nga ko, doy na la.
Xam nga loolu sama yoon nekku ci. Xam nga nekk sama yoon nekk, bu ma nekkoon ci parti bi doon ca lenn, bu boobaa dinaa ci am moom mot à dire. Mais gis nga li ñu nekkee nii di kandang kandang gi ci ginnaawam, def seen benn lobby, di ko nax, di ko wax loo xam ne amul, di ko jox ay renseignements yoo xam dara amu ci, moo ko nar a indil, moo ko nar a yóbbu vers la dérive.
Daa mel ni entourage président ngay mel ni.
Mais yàgg naa ko wax dans une émission, sama première émission à la télé à Walfadjri, je l'ai dit. Wax naa ne lobby bi ànd ak président Macky Sall, tant que démarqué wul ci ñoom, billaay wallaay dinañ koy buti foo xam ne xamu ko. Ndax président Macky Sall ñoom xamoon dama barke dama nangootu leen xam di. Mais yow xam nañ seen bopp, ñu ne xuj xujjaala di xool ay bët di yàqalaate, ku ne ñu yàqal la.
Permettre sax ma poser la une avant-dernière question. Investiture yi, comme nee nga doo wax ci liste yi au niveau national, investiture yi Fatick moom defe naa ñëpp a ko rafetlu. Le président a mis Karim Sène de Fimela, bon, peut-être suppléant Fatou Kiné Diouf bu Thiaré Ndialgui, hein, le jeune Ablaye Ndior Fatick, mu def fii Ndeye Fatou Ndiaye wala Ndeye Fatou Sarr. Defe naa foofu moom pare nga pour battre campagne pour Benno et pour l'APR par rapport à ces choix.
Ñeenti nit ñi ngi ma limal, amu ci kenn koo xam ne démérité na. Mais dama ne pourquoi nous avons été exclus sur la liste nationale, nous Fatick, nous de Fatick.
Il y a quelqu'un, il y a Ndeye Fatou Sarr, Ndeye Fatou.
Non, Mame Fatou Sarr, elle n'est pas sur la liste départementale, non.
Oui.
La liste nationale.
Nationale, il y a pas Fatick.
Il devait y avoir une personne, homme ou femme, sur la liste nationale habitant Fatick, à une bonne position. C'est ce qui nous permettrait d'aller battre campagne, hein, et de gagner les élections librement. Parce que ku mel ne tey am na ay jigéen ñu valeureux, ah. Gis nga Ndeye Amy Lay, kër la am, ma am kër, mu am oto, ma am oto, muy lekk ceeb bu neex, may lekk ceeb bu naqari wala bu neex, waaye maa ngi lekk. Ndeye Amy Lay yërëm jot, yërëm jotuma. Ndeye Amy xaalis ya jëlu xaalisam jox ma. Xam nga kuy wax lii, xam nga li nga ko wax ni ñaa ngi koy dégg. Amul xaalis bu may jox may faja sama soxla. Man su ma amee ku ma ne dimbale na ma tey fii ci dëkk bi noonu, ah, damay wax ne Cheikh Kanté mosoon na ma def chargé de mission bi ma wàccee. Ana poste ba? Kooku nangu na ko, comme ko remplacé woon, dindi na ko chargé de mission ba. Kon yaakaaruma man ci ñooñu. Cheikh Kanté góorgóorlu na ma defaloon ma loolu quand même.
Mais Macky Sall, Ndeye Amy Lay nitam la.
May ma ma ñëw, may ma ma ñëw, may ma ma ñëw, ma yàqal sama idée. Ñu jóge ci loolu, kii Thérèse Sey Diouf, keroog ba ma taxawee ne président Macky Sall fee ci Toubacouta teewal ñu jigéen joo xam ne nii mun a diriger Fatick, femme Fatick, te mu nekk ci poste boo xam ne poste bu am solo lay doon, xam ne dina la dimbale, dina mën a dimbale jigéen ñi ay financement ak jeunes yi. Mais dafa mel ne dégg na ma, def na ko, ñu kontaan ci lool, muy choix bu am solo. Kooku bu nekkutoon moom tamit ba tey dem naa, génn naa Fatick. Thérèse Sey, parce que nit tamit kenn du suul jëfam. Thérèse Sey yàgg na ma, ba ma nekk assemblée sama daan jàppale, ba ma nekk assemblée Thérèse dafa ma daan jàppale, rawatina tey.
Kon sa démission APR du tey.
Ah.
Doo démissionné.
Xaaral rek.
Doo dem fenn.
Man kenn joxuma 1 million par mois.
Demoo.
Kenn joxuma 500 000 par mois. Kenn joxuma 400 000 francs par mois. Kenn joxuma 300 000 francs par mois. Waaye dama ne jàppale nit mooy fekk ko xam ne kii nar naa dee xiif, weer wu dee nga yëkkati dara teg ko ci loxoom, ne ko lii maa la ko jox. Loolu du jàppale. Cheikh Kanté doon na ma def ko loolu, mais la ma defoon loolu de dindi nañ ko. Foo ko jooyee amoo ko. Ñu ne responsable la, man du ma fecc, Yàlla naa dee. Xam nga lu xew? Politique du jàkka ja, du église ba, c'est des intérêts qu'il faut défendre. Am ci li nga ci war a am, Ànd jox ko ñu nga seet bokk ko ñu ko war a bokkal. Comme loolu yëpp na amatul, waxtaan amul, concertation amul, investiture yi ñu fal ñëpp mérité nañ ko, ñu fal yëpp mérité nañ ko. Waaye dama ne ñun mënoon nañ ñoo jëlal tamit boo leen nga xamante ne tey moo tudd Ndeye Amy lay nekk ci dëkk bi di def ay social. Fu accident am 4 heures du matin, Ndeye Amy lay fa njëkk jënd les premières ordonnances. Ku tëdd hôpital, Ndeye Amy lay dina la fekk def ci la mu tabaski lay togg yóbbu ci hôpitaux yi. Mais gémmiñ waxul dëgg, wax leneen, nañ waxante dëgg. Man loolu defuma ko ndax aw ma ko moyen boppam la yu ko Yàlla may mu di ko def. Ñu bëri nag nañ ne Matar da koy jox, mais Matar war na ko jox ndax jigéen moo ko représenté. Mais loolu muy def, Matar joxu ko ko. Te Matar ci moom sax mbaa du daw bàyyee ñu Fatick. Matar sonn na ci joxe de. Matar dafa joxe, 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 joxe ba mënatu la joxe, ndax lépp nag bu ñu ko bëggee bàyyee benn nit day daal di métti. Le président Macky Sall doit promouvoir les jeunes et les femmes. Ndeye Amy Leye mi tey mérité woon na nekk ci Assemblée nationale di défendre la cause, ndax elle est déjà députée dans Fatick. Ndax li muy def, nañ waxante dëgg rek. Tey bi ñu desekk mii député sortante, mérité woon na ñu reconduire ko, bien que man ba ma génnee kenn newul Aïda war nañ ko reconduire. Te Aïda li mu fi def, ñi may lim yëpp amul Ndeye Amy Leye.
Honorable, choix yi baax na.
Ma ne, waaw, dama ne Non, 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 da nga may déggee.
yaa ngi désavouer les choix. Non, da ngay ñeme nag ci li ngay wax.
Man amul lu ma ragal. Est-ce que xam nga ne man su fekkee génnuma APR, je vais battre campagne pour Mame Fatou Ndiaye. Damaa meeting fii. Moo ñu dema fi lu ëpp 50 jigéen, tegal ma ko fii te kenn wutoon. Dama ne kon sama jabar la, sama rakk la, sama xarit la. Dama ne mu waxuma oho bul ma waxaloo lu ma waxul. Dama la ne su ma oowul sax dama des ci parti ba heure bii maa war a dem ba kër Mame Fatou Ndiaye mu def ma directrice de campagne, te suma campagne mu jàll. Waaye bu dee des naa ci parti bi laa wax, est-ce que naa des ci parti bi? May ma, damay défendre li may wax. May ma, may ma, may ma li may wax. Maa ko wax, waaw, maa wax Aïda Diouf Ndiaye Ndiaye, maa wax Aïda Diouf Ndiaye Ndiaye, ndax ay moromam jëlee nañ leen HCCT, yóbbu leen ci liste nationale, yóbbu leen ci liste député yi. Ay moromam Ngone Fall jël nañ fi ay morom yóbbu leen ci Assemblée nationale, muy Conseil économique, social et environnemental. Keneen ak keneen noonu. Pourquoi le président Macky Sall n'a pas pensé aux valeureuses femmes de Fatick yi nga xam ne mag Aïda Diouf Ndiaye ñaan, Ngone Fall mi la limal ak Ndeye Awa Mbodj mi Yàlla na ko Yàlla yërëm, Mame Penda Diouf, ñoo doon dox ba bët set, xaj yi dañuy baw jom mi sax def nañ ko ci dëkk bi di fanaan kër Macky Sall, ñuy traité de tous les noms d'oiseaux. Te boobu loolu c'est très bien après ma doxee Fatick ba mokk na de laa leen soog a xam ñoom.
Su ma la déggee daal, yaa ngi benn tànk si biir APR, beneen bi si biti.
Beneen bi ci biti moo beneen bi Ma ne je menace de quitter le parti et pour toujours.
de démissionner.
Je menace de quitter le parti parce que xam nga lu tax may quitter le parti d'abord mooy pourquoi le président Macky Sall teguñu suñu place ñun waa Ndour. Le président Macky Sall, je l'exhorte à donner, ah, des postes de choix aux jeunes de Ndouk. Il doit faire la promotion des jeunes de Ndouk. Il n'y a pas que seulement Mahécor, Maïssa Mahécor, c'est bien bon, c'est bien beau de faire de Maïssa Mahécor un jeune DG. C'est beau, mais nag ci toftal leneen. Waaye léegi ana Fada Diène député dañ na, ana Papis Kaba dàq nañ ko, ana Bouba Diallo SNR dàq nañ ko. Waaye léegi yow dama lay laaj, ñun kan mooy suñu lan Ndouk? Yow sa diggante ak Yàlla rek, Ndouk ana Aïssatou Diouf ca biti, et ceci depuis 5 ans. Léegi ñuy laaj ñun, fekkee le président n'a plus besoin de nous, dina ko xam. Xam nga kañ la koy xam? Bu ñëwee Fatick, na ñëw Fatick mook jabaram mu seet, dina xam ne ñun duñu sànni, duñu xas, duñu saaga. Xam nga lu tax? Suñu nit lañ, dañoo bokk ak ñoom lépp. Waaye pat tontu la, dinañ jàpp suñu bopp bañ tañu suñu place, ndax nag duñu liggéey 20 ans jël ko di ko sànni. Je ne man aw ma problème ak nit. Man xam nga loolu ma ragal tax toog fay jooy. Man président xam na ne man lu ma bëgg a wax wax ko, waaye li waa Fatick ragal a wax, man maay jigéen maa koy wax, ñëpp ko meree.
Ci lan?
Li ñu ko meree mooy daf il n'a pas fait la promotion des jeunes de Fatick, les cadres de Fatick, surtout les cadres de Ndouk. Lu tax ñun waa Ndouk ñu relégué ñu? Man de je ne jouerai plus les seconds rôles, je suis prête à quitter le parti, ndax lii mënuma ko toogee. Mais xanaa kon politique boo xam ne amoo poste, amoo dara, da ngaa toog def nii. Te kat bëggatuma dégg ñu naan kii mos na, mosoon na nekk député. Am nañu fi nekk ñetti yoon député, am na ñoo xam ne 2012 ba léegi ñu ngi seen poste waat ñu te Fatick yi lañ dëkk. Am na ñoo xam jox nañ leen seen poste, ñuy lambar lambar te fajal ñu gàcce, di dem ak a dikk, di dem ak a dikk nu mu leen neexee. Bu président Macky Sall di ñëw, ñu dem uti ay nit, fay leen 5000 5000, 10 000 10 000, ñu feesal leen den. Président Macky Sall ñëw, ñu bàyyi la, duñu la xam sax, duñu xam seen tudd, xam seen sant. Ñun ne liggéey bu set lañ doon def. Comme ce travail là de fourmi bi ñu doon abattre, mu xam ko moom, nangootu koo gis. Man Aïda Diouf, Aïssatou Diouf, ñu gën maa xam ci jaajëfa ci Fatick. Gis nga lobby maan yi ko wër, ñoom xam na ñoom la.
Duñ ko waxal jàmm, duñ ko waxal salaam, ñoo ko bëgg a suuxal. Te bu daanu woon tey ñu dem uti feneen, bu daanu woon tey ñu uti feneen. Le président Macky Sall, deuxième mandat da doon leer nit, da doon jàll ni lettre à la poste, mënoon na ko am. Mais bu fekkee ñam xamoon ak ña ko jàppale woon, da leen a jël sànni fële, jël ñu bees sàq ñi nga xam ne kenn xamul lan lañ ko defal. Ñun loolu lañ xamul lu mu doon. Léegi nag man bàyyi ma politique de, man Macky Sall du ma tax a bàyyi politique de. Xam nga man aw ma jëkkër, benn doom laa am, nekk ko fi, amatuma sët ci dëkk bi. Man damay kandang kandang rek, kandang kandang laa nekkee joo xamante ne mun naa dox di dox ci politique di wax ba minuit ma ñëw tër si, kenn du ma ne en arrière bi du kenn du ma ne foo demoon. Ma sangoo ba set rek, man lekk ba suur, naan sama ataaya, jaaxaan, defe maa ci nekk. Te ci loolu laay nekkal. Moo tax ma ne je m'en vais, je vais me revêtir de mon ancien boubou, ah, de combat, dox ci biir Fatick. Xoolal moo xam nag fu mu doon rek baax na. Président daal comme nee na moom du wax ak nit, ñun di wax ak ñun, man nag du ma ko manqué de respect benn yoon.
Non, c'est-à-dire président su waxee ak yow nga ñëw rangé waat su Yàqal ko.
Mais da day man rek. Est-ce que man rek la? Est-ce que man Macky Sall xam na ne man mun naa tabax étage ba mu kawee, balaa ngoon ma rajaxe ko ba mu daanu? Moom xam na loolu. Waaw, te kat malgré mon âge, tey laa gën a mun a dox, tey laa gën a am popularité. Bu ko weddee, bu ñëwee Fatick mun naa ko démontrer. Te aw ma xaalis. Man ñi am xaalis nii oo nit ñi ñëw yomb na, fay 10 000 10 000, def leen ci ay car, mais moyen ku ko am am mobilisation. Mais nag bu résultat yi jotee nga gis, moo tax on se retrouve avec 47 % dans le département, 37 % dans la commune. Te la base s'effrite d'année en année, d'élection en élection. Boo ko seetloo, la base du président Sall ici à Fatick s'effrite d'année en année, tout simplement parce que liñ koy gëmloo moo nekkul. Na fal ñi bëgg Fatick, na fal ñi nga xamante ne Fatick jaral na leen ñaq.
Yegg si nañu vraiment si cappaandawu émission bi. Honorable député, dama la bëggoon wax laaj rek nga def sa dernier mot, ko defee ñu tëj lan.
Li may tëjee mooy bëgg naa président Macky Sall xippi bëtam, xool, xam ne Fatick fii kenn bañu ko, ñëpp ko bëgg. Sénégal sax nit ñi bañuñu ko, ndax mu ngi fi def nag ay réalisation ñuy teg seen bët, waaye kenn mënu ko koo divulguer. Bëriwul boog am na, mais bëriwul. Kenn mënu ko koo tasal ñu xam ne lii lay def. Dem ne ko dafa fu man daal vraiment, man daal vraiment dëgg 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 moo neex Yàlla. Seet naa ba xam ne daal président Macky Sall daal ne veut plus que Fatick liggéeyal ko, bëggatu ko, parce que bu ko bëggoon nii ma gis muy comporté woo, même buñ ko waxee ne ko defal nii sax du ko defee. Mais dama ko xamal ne ko waa Fatick mere nañ ko, yàgg nañ ko mere nag. Investiture taxul ñu mere ko de, ndax ñëpp mënuñu dem Assemblée nationale, ñëpp dañoo mën dem Assemblée nationale. Assemblée nationale ñi fa dem ñoo fay dem. Te tey Mame Fatou Dia ko bëggoon remplacer wul remplacer tey doo ko fekkee. Yàllaa ne woon tux bu yàgg, muy moom muy Karim Sène. Mais dama ne mënoon nañu jëlal waay, nañu tàllalaat ci biir Fatick ñi nga xamante ne bu ñu jógee Fatick jóg. Mais na ko seetlu, am na Fatick gars yi sax boo ne ooytee fan yi duñ génn, kenn nangu wut a génn, ku nekk ngi toog sa kër, ñëpp a ngi toog seen kër. Député gi indiwu ko de, dañoo xamul daw Yàlla xam fa nga jëm. 27 postes yi ñuy wax ne joxe nañ ko Fatick nag laa bëgg ñu jox ko, ñan nañ ko jox na leen seet. Du moom moom toog fi Fatick wax ne bu ñuy recevoir ne dina ko seetaat poste yëpp, poste yëpp dafay seetaat. Ah, jeune dame yaa ngi nii, heureusement jël nañ fa Mame Fatou Ndiaye. Jeune garçon yi anañu Pape Diop bu mairie, kenn jiitu ko ci Macky Sall. Si ñoom Cheikh ñi ñoom fas ñoo doxoon 150 kilomètres Dakar Fatick ba tey mag ba tax Macky Sall fal ko lu mu ko fal. Ana an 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 an, mais ñii dañoo sonn daal te xamul li leen sonal na la. Tey Fatick waroon na am usine boo xam ne jeunes yëpp dañuy xëy di liggéey, genn wàll gi bu ñu amee 3000 francs par jour dugg ci marché bi jox seen yaay, ñu dem marché togg, xaalis bi yem Fatick, Fatick mun a dem. On parle de Sénégal émergent alors que Fatick n'a même pas d'usine. Fatick amul fenn foo xam ne mun na faa liggéey. Poste yi ñu joxe ñu ngi koy jox lu leen neex lañ ko def. Maa ko waxaat, damaa ne ñun xam nga lu ñu doon contenté woo biir Màkka la ñu daan jox, léegi sax loolu amatul. Tey am na jigéen ñu nekk fii Fatick, dëkk Ndug gii ma toog, barke la ilaha illallah, Madame Faye mosuloon a gis, mosuñoo lekk 100 francs yam. Xanaa man lu ma leen jox man mbaa ma xotti yére jox leen ko. Xam nga ko falu ñu baatal la naan waa moom dafa ñibbi Dakar. Qui veut tuer son chien l'accuse de rage. Je ne suis mosuma dëkk Dakar, Assemblée nationale Dakar la am, ma am fa sama kër toog fa comme ñëpp. Ñu fal ñëpp Dakar lañ nekk. Sama mission Dakar jeex na, ñëwaat naa fii, waaye dama fii ñëw ànd ak Benno mbaa mi ñëw fi ànd ak leneen, waaye man tëdduma toogu ma, maa ngi nii. Man ma bàyyi politique ndax ñan waa Benno yi ñii mu ni maa tax nañ toog rek di wax Macky Sall loo naan ko parce que yëpp chaîne la, réseau la. Bokkuma ci réseau ba tey, bokkuma ci sama référence ak ki may xool mooy Macky Sall. Ñun nag ñu waa Nduuk, jigéen ñi ñu fi nekk di contenté woo ay billet Makka ndax kenn bañu ko sax, wala ñu contenté woo ay bale mbedd. Na président Macky Sall xoolaat politique am ci Fatick, xoolaat ko ci, ndax bu ko bëgg a yebee gaynde ca doxin wala bu ko ñenn yeb yenn yi Ca moom la rek, ndax ka lay défendre ku amul dof dof lakk sa kër, dafay toj sa kër. Dafa jël ay dofam ak ay ñi koy bëgg ak ñi ko yàgg a protéger, mu ñu fexe ba fetel leen, ñu puus ñoom, ñu ñëw toog. Moo tax li koy dal di ko dal ci dëkk bi neexuñu nag. Rawatina nag waa Ndug gi. Gis nga ne ñun waa Ndug, maa lay waatal ci barka alxuraan ne fii ci campagne, fii ci Ndug fii, sans ñeneen nit ñi du dem. Man maa la ko wax, du dox, ndax am na lu ñu ñamoon mu mel ne dëjë xew Ndug, dañoo daw a daw a daw bay bëgg a dee, dafa jeex tàkk nag. Na gëstu doomi Ndug, mais bu ñu ko nee na gëstu doomi Fatick wala mu gëstu doomi Ndug, mu fekk nag koo xam ne nag du ca lenn tamit, mu ne ko am na woon rek lay demee. Mais ni seet na ñi ñeme teere bi ak ñi bëgg nit ñi ak ñi ñeme politique bi ak ñi nga xam ne ragaluñu dara. Ragaluma dara nag. Gis nga, man toog ci parti bi ak dem laa yemale, amul koo xam ne ragal naa la pour nga ñëw fii suñ kër ni. Xam nga dëkk bi lu fi xew mooy boo contré parti au pouvoir ñu attaqué la. Na ñëw, dama ne dama guma de. Mais je suis sur le point, je suis sur le qui-vive.
Merci beaucoup. Donc ñu doon recevoir député Aïda Diouf fii ci Galaxy Info. Ñu kontaan si dalal bi mu ñu dalal. Yegg si nañ ci cëppaandawu émission bi. Incha Allah ñu jox leen rendez-vous ci yeneen semaine ak yeneen émission. Jërë ngeen jëf, wasalaam.